Objectifu Bara, c'était dund ak dundam, jërëjëf, ci anam buy tax bis buy génn àddina Rasulullahi teeru ko. Loolu moo nekkoon li ñu tuddee life goal ci moom. Loolu moo nekkoon objectif am ci ak dundam. Moo tax bi mu demee ba xam ni waxtu wi soreetul, mu woo maami Serigne Cheikh Gallo, nekka li ci des bareetul te xam nga ni yow rekk laa bëgg nga teeru ma. Moo tax mu yëkkati libaasalaay Rasulullahi.
Alay libaasalaay Rasulullahi, bay laay mu baax may laay. Na ma ñëpp aw bay laay mu baax may laay. Walaay libaasalaay Rasulullahi, bay laay mu baax may laay.
Naka ñëpp wax.
Libaasalaay Rasulullahi, nabil karim, bay laay mu baax may laay.
Bëgg-bëggam boobu ñaan naka ba tàyyi ci ay bindam. Raxas ma te fóot ma saab xol jël ko laabal, jubal saay cër awaay bàyyi laay defar ma, ubbil ma ma doon sa taalube ker ba may dee, ma am sa ngërëm awaay bàyyi laay nangul ma. Pexey seytaan hawa nafsin fegal ma, warug dunyaa nga ñaan sa borom musal ma. Ma lay xidmaal ba fekki la yaa xabiibi, lu dul sa ngërëm amul solo yaa imaama. Bu dee yegsee ñu toogu ma daldi jaaxle, ma feebar lool njaboot gi yërëm ma wër ma. Pexey doktoor sëriñ saak maam ya jàllul lañuy jéem nuyul ci xettali maak ci faj ma. Ma xool sama man-man ak wërsëg wi askan mu leer ma ni Yàlla rekk moo man wéral ma. Malaakal mawti yegg si taxaw di waajal sama ruu naa ko saa bi taxaw na jël ma. Xabaar bay jolli ñu yuuxoo ko jooyoo, ñu sàng ma sër ba néeg ba selaw ñu muur ma. Sikar say jolli ñuy waajal jullee ma, gannaaw seen seede yooya ñu jël ma fab ma. Keroog lu ma def ci àddina waaj dajeek man, ñu gas ba mu xóot ba mëx ma ca muur ma suul ma. Sa teewaay laa fa yaakaar yaa imaama, ca wéetaay baak xataay ba lëndëm ga wér na. Koo xam ne lii moo doon sa càkkutéef, bu waxtu wi jegee war ngaa mën a woo libaasalaay Rasulullaay.
Alay libaasalaay Rasulullahi, bay laay mu baax may laay. Walaay libaasalaay Rasulullahi, nabil karim, bay laay mu baax may laay. Walaay libaasalaay Rasulullahi, bay laay mu baax may laay.
Limaam moo di xayrul xalqi, kenn masta mel ni moom, te kenn mënatul xëy mel ni moom, moo di jant bi. Lu waay masa nangoo ndaw ci kéemande def na ko, du Muusa du Isa, raw na seen maam ja mooy nabi. Randal na fi géej, dekkal na, rey na, amul moroom, di wax kumpa semmal ñooñ xërëñ may ak la ñuy sabe. Njubam giinu seedeel waa këram moo ko andi woon, te jàngul bindul, moo xam ëllëg yoonu jàllu bi. Bu dee seede ngeen ay mujizaatam, gisum njubam te moo woote seen lay jeex na njiina yonent bi. Bu fekkee danga doon jaati géb Yàlla bay taxaw di seet fan la war def ab risaalaam ci umma bi, di seet fan la war a yónneeg, di seet kan la war a yónneeg, ci nit ñan la war a yónnee, dangay gone guy tëbi. Ana qadarul mawla dama ñëw di yeesalaat, anal mahdiyul mawuudu man maa di sang bi. Ajal anta xayrul aalamiina wa sayyidi wa sayyidu kullil xalqi, bañ beg sa soppe bi. Ku lay bañ dalaa réere, ku lay xas dalaa xamul, ku lay moytu yow lay wër, yonen yaa di bunta bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Awaay jël nu wommat nu, Jëlal tum bi jàllanu ñi nangook ñi lay bañ ak ñi déggul sa woote bi. Dagaan naa sa njéggal maam, dagaan naa sa yërmande, dagaan naa nga ñëw ngir jël ma bés bi ñu may robi. Koo xam ne lii moo doon sa sàkkuteef, bu waxtu jegee war ngaa mën a woo libaasa laay rasulullaay.
Alay libaas laay Rasulullaay may laay mu baax may laay. Walaay libaas laay Rasulullaay xayru xalqi laay mu baax may laay. Wax leen Limaamu yaay Rasulullaay bay laay mu baax may laay. Walaay libaas laay Rasulullaay waaw waaw bay laay mu baax may laay.
Sa pey yooya ngay yéegal sa tànneef yi bés bu ne, sëmbal leen ca leer yaak may yàllaay ñaan nga yéege ma. Dama bëgg a xam, xàmmee la, xañtu la, gëstu la, nga jël ma sagal, waayoo ma, nàndal ma, bàkk ma. Damay ñaan nga fekk saay cër ba seytaane dootu am ci man fu mu jaar, bànneex bi dootul di jéng ma, ba kenn dootu doon saa buur te dunyaa du tax ma bew. Ma wut si la rekk bañ geestu yow mi rabbu sama. Nga xool ma bëtub yërmande, xool ma bëtub cofeel, nga mujj gërëm saay jëf ba tànneef yi joobe ma. Ma mujjey deyoog yow toog ci keppaaru Mustapha, bu naanee ba yeggal jox ma leeram yi wuy si ma. Nga far doon samay gët, jël samay nopp feese ko, nga wéet ak sama xol ndax ku dul yow wuteetu ma. Nga boole ma ak Jibril, su may dox mu jiitu ma, fu may jublu abraar yépp ñëw ànd gunge ma, ba ab daal yi ak aqtaab yi awtaat yi wër si ma, ñu ànday sikkar saabaat bu daanoo ñu feelu ma. Ma far doon sa waay, far doon sa ndam, doon ki lay bégal, nga bëgg ma lool ndeysaan, sa yonnen bi sopp ma. Ba bés boo ma soxlaa woo ma, saa ruugi gan si la, ñu denc ma, xayrul xalxi ñëw jël ma yóbbu ma. Ma xippi dajeek mag ñooña sampoon sharia bi, ñu may marxaban maam Seydi ak njool ma teeru ma. Koo xam ne lii moo doon sa càkku teef, bu waxtu wi jegee war ngaa mën a woo libaasa laay rasulullaay.
Wax leen libaas laay Nabil Karim góor ñi leen ko waxaat, wax leen libaas laay Rasulullaay.
Ataqbaluni xayral anaami imaami biduni ridaakal ayshu jamu xutaami. Usaamiru najmal layli asalu nuurahu wa damul asaa fil ayni mislu humaami. Aqulu lahu judli bi taatika allati ataata biha mawlaaka baari anaami. Fa anqaadu lil mahdiyi xayri muallimin aruuxu wa axdu wafqa nahji salaami. Akunu lahu rumxan akunu sihaamahu wa jundiyahu wal mawtu kullu maraami. Akunu lahu xibran akunu qilaamahu wa jihbiidahu asaa li maxwi zalaami. Akunu lahu juudan yatiibu bi xayrihi ujahizu jayshal usri juuda gamaami. Qasadtuka abdan laa yaruumu wa yabtaxi siwaaka malaadan inda naqsi qiyaami. Qasadtuka muxtamman faqiiran wa taaliban muriidan wa tilmiidan fa xuz bi zimaami. Qasadtuka faqbalnii qabulan muabada bidunika laa arju najaata imaami. Alayka imaamallahi fi kulli lamxatin salaatun min al mawla wa xayru salaami. Koo xam ne lii moo doon sa càkkutéef, bu waxtu wi jegee war ngaa mën a woo libaasa laay rasulullaay.
Alay libaas laay Rasulullaay. Borom jàmmalaay.
Rasulullah Baay Laay mu baax
Nabil Karim. Nanu mel ni jàkkaarloog Seydina Limaamu di ko wax.
Borom jumaa bi. Walaay Limaamu yaay Rasulullaay Baay Laay mu baax may laay.
Nabil Karim. Rasulullah Nabil Karim.
Baay Laay
Mu baax may la. Ndeysaan naka dënn yi def waay
Rasulullah
xayru xalqillah
Baay Laay mu baax may laay. Limaamu yaay Rasulullaay
Nabil Karim. Bay laay mu baax may la.
Bu ngeen ma xëyee tëral ba jël sër ya sàngama, ku nay woote naa baaraa fi tàggoo di tàgge ma. Xabaar ba tasaaroo ñépp naa kañ la mbir mi xew. Mu mel ni la daa fel saay moroom warta songa ma. Samay soppe boolooy jooy di yónnente saay nataal. Samay mbokk yuuxoo jaaxle nees tuut ñu génne ma. Ñu tëj ma ca biir seddaay ba ngir waaj defar si ma. Lijjanti ji col gaak yëf ya ngir wàcc sangama. Sikar sa di riir ñiy jiitu soppe ya gàddu ma. Ñu far ma tëral ñépp noppi ngir xaar ñu seede ma. Na ngeen seede bés boobaa ne yonneen bi laa bëggoon. Te moom rekk laa yaakaar keroog ngir mu teeru ma. Na ngeen seede saak jeex tàkk sey fa ci baay saxiir te ngeen ñaan su may xippi dajeek moom mu lëng ma. Koo xam ne lii moo doon sa càkkutéef bu waxtu wi jegee war ngaa woli baasalaay rasulullaay.
Alay libaas
Rasulullaay
Bay laay mu baax may laay.
Alaay Limaamu yaay Rasulullaay Baay Laay mu baax may laay.
Billahi.
Lu saak jaamu néew néew Yàlla buur laa defoon ndimbal. Bu tooñ yi baree it man na ma baal te yéege ma. Keroog lañu may jël sàng suuf dellu bàyyi ma. Ma wéet ak samay jëf ak samay wax ñu seede ma. Tëraay bu ni rakloo néeg bu tuute ni masta am. Lu dul yërmandey buur Yàlla foofa xalaatuma. Lu dul barke yonneen bi mu yónni ci yërmandeeg cofeel gi ma ëmbal baay saxiir tax mu gan si ma. Ma ànd ak sëriñ bay muuñ jubal peeyu Mustapha ma yegg si mu fóon maak leer ya xëcc ma lëng ma. Mu naa way ma may ma daa ca kaw baay saxiir di bég yoneen bi di may jóor ay mayam mag ña feelu ma. Ba bés ba toujours yoneen bi maa ngi dagaan sa mbég di jéem a bégal it baay saxiir ñaan mu gunge ma na buur julli sëlmal saa su nekk ci yow yonen nga wéet ak sama xol def yonen muy xarit sama. Lii moo doonoon càkkutéefam te am naa yaakaar ni am na ko.